Ayca, ñu jàll ci dernière question bi, muy li nga xamante ne nag mooy question bi nga xam ne askan bi yëpp dañ koy posé wu, ndax dañuy wax ni rek ki nga xam ne mooy président Macky Sall, li nga xamante ne noonu lay doxalee, day wane ni rek tout le temps moom dafa jëm ci li nga xamante ne dafa doxal wuti li nga xamante ne moo di troisième mandat. Ndax tey bu fekkoon ne dafa bëgg troisième mandat, yow di nga ko ci jàppale? Ndax tey bu ñu xoolee, mi ngi bëgg majorité assemblée, te majorité assemblée dañuy wax ni boo gisee mu bëgg ko pour rek mu yombal ko ticket présidentiel, comme li nga xamante ne moo fi xewoon 2011 ak maître Abdoulaye Wade. Tey ndax bu bëggoon troisième mandat, yow Jaraaf di nga taxaw ngir jàppale ko ci?
Balaa ñoo dugg ci premier, ci troisième mandat, dañu war a wax ci élection yi, parce que ñoom jàngkat yi ñoo ko wax. Man jànguma ko de, damay wax lu leer parce que damay ragal Yàlla fu mu dóore par carte. Dañu wax ne su fekkente ne amul majorité à l'Assemblée nationale, moom président du mën a doxal. Waa ñii faloon président di waa Sénégal, est-ce que bëgg nañu réew mu bloqué pendant des heures? Waxuma la ay weer, waxuma la ay at, parce que mandat bi des na. Ñu toog ñu ne président de la République amul droit ci lii, amul droit ci lële, su ndee bëgg-bëggam assemblée ñu rejeté ko. Loolu benn Sénégalais war a ko bëgg. Élection législative dañ war a seet rek ñaati représentant mooy nekk, mais dañ war a modifier sax affaire ba nga xamante ne président mooy jël temps yi, ñii ñooy opposition bi ñooy jël temps yi. Noonu la war a demee. Ñu daje. Dama wax ne suñu jàngkat yi, erreur yi ñuy def dafa bari, parce que loolu bu nekkee et puis ngoon xeex bi ñuy xeex nii, buñ ko ñefee ba àggal, bu ñu voté les gars yi ñu jël, man damay gis ne Sénégal lay taxaw. Wax naa la ne la gis nga pétrole bi, dinaa ko wax 1000 yoon par bés. Xamal dama koy wax xale yi, sama gars yi.
Mais tey est-ce que
ñoom laa bëgg mu nekk si dénk ko sigi.
Dëgg la, mais tey est-ce que d'accord nga ci troisième mandat ak tey?
Waaw. Yaa ngi may xuusal foofu. Man li ma si wax lu leer lay doon. Mooy boo xoolee nit ñi, quantité, qualité moo ko gën. Na Sénégalais yi dégloo ma xel si jàmm. Ku mën a gis loolu baax na, ku ko gisul tamit boo toogee fekk.
Lan mooy quantité bi ak lan mooy qualité bi?
Voilà, opposition bi dañu wax rek sànni. Waaw, président moo fi nekk di dogal suba, ngoon, guddeeg bëccëg.
Parce que moo war a dogal, moom lañ fi teg.
Waaw, fa laa jëm, fa laa jëm. Xam naa ne yéen gune yi, liñ leen di wax du ngeen ko comprendre, parce que da ngay waaru quoi. Mais am na si xale yu ko comprendre. Tey jii, tey nga bloqué président Macky Sall des années, 2 at, ban njëriñ lay yox? Doo avancé. Xanaa doonte mbubu mooy sol la, war nga toppi ay yére. Léegi beneen affaire bi, affaire troisième mandat, man xam nga nu ma ko calculer. Booy wër ba am lu baax, ay wëjje ñaare duñu d'accord pour kii mel ni wala kële mel na le. Sénégal, opposition bi ak parti au pouvoir ay wëjje lañ, bañ nañ ko bay wëjjante gi. Tey jii jaaduwul sax ñun Sénégal ndigum muus nañ ñuy xalaat leneen. Ku neex wax loo neex ci réseaux sociaux yi, man maa ngi toog di xaar. Non, xam nga lu tax? Moom ci boppam président la, te boobu ba léegi mu ngi yor réew mi ci jàmm. Yàlla wër sëlgulu ñu sa président Ablaye Wade ba mu fi nekkee, ñu jël président Ablaye Wade bëgg ko, bëgg ko mu dem. Abdou Diouf fëloon fi ne ah non, man yëgu moon ne mbuusu meew yi ñu ngi koy jaay 5 dërëm. Ñu bëgg ko, bëgg ko, na dem, na dem, na dem, a dem, a dem, mu dem. Ablaye Wade ñëw, na dem, na dem, na dem, a dem, mu dem.
Macky Sall tamit nee nañ na dem.
Waaw, xaaral bii palit moo tax ma ne Yàlla na toog. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Na toog. Xam nga lu tax loolu? Ingénieur la, pétrole la jàng, te nun fi mu toog nii si pétrole bi lañ yaakaar. Lii nu am bu si pétrole dollo ko ñu gundaandaat. Lii Olof daan wax ne fecc mi nañ ko fecc feccam ginnaaw. Looloo ñuy dal, Yàlla bu nu ca toppa.
Parce que ñiy laaj réew mi, ay inspecteur am na si, ay du mu tudd sax, ay enseignant du si jeex. Waaw, léegi fi mu nekk nii, ma ne kii war a enseigner dina enseigner ji. Nan waxante dëgg, buñ naxante. Yéen sax jigéen ñi, gis naa si leen bu ngeen di am jëkkër da ngeen di taamu. Du dëgg? Dëgg gi mooy président Macky Sall jàng na affaire pétrole ba pare, te siis bi benn siis la war ñoo taxaw si règlement. Li ñu war a def mooy nun Sénégal ñoo war a génn na président na doxalaat yeneen 5 ans, mandat du fi dox.
Kon leer na.
Deet.
Leer na.
Deet, xaaral. Xam nga lu tax? Parce que ñun dañ nama pour mel ni Dubaï ak alalam.
Te yaakaar nga ne Macky Sall, président Macky Sall mën na loolu?
Boo ko Boo ko manul, enseignant yi wala jaraaf yi sundoo yi mi mën na ko.
mën na yóbbu réew mi foofu?
Manuñu ko maax ñooma yem biling kiling. École la ñuy jàngale, man dugg naa école, mais suma wërsëg nekkul ci école. Mais tey jii boo ñëwee tey président nga joxat ko réew mi ne amul vote, koppar ya ñu war a def ci vote ya nañ ko denca, jël ko def ko ci biir départ bi bu nu amee pétrole, parce que xale yi dañ war a liggéey. Xale yi yamuñ ci liggéey comme ñu na xam nga ñun ñoo fi doon liggéey. Weer dee nga jënd saaku ceeb, diwlin, jënd ay kii ñebbeex yoogu, defar suñuy affaire, daal di toog, doo dese dërëm. D'accord nga? Mais xale yi dañ war a job pour am ay millions. Man xale yi lay défendre. Moo tax ma ne buñ ko changé, parce que changement boobu, changement boo xamante ne da lay lor, man d'accord ma si. Parce que xale yi, seetal rek, réew mi kan ma ko moom booy. D'accord nga? Ñun dañ jur ay doom, bëgg ñoom ñu tekki. Ñuy ñaan Yàlla boobu ba léegi, Yàlla nañu oh am leen pétrole a ngi, gaz a ngi nii, yeneen a ngi nii. Léegi loolu ñu am noonu, nan ci jublu. Ñoom ñii nañu jàppale ñii ñu defar ba mu baax. Président ne ko président, pétrole nga jàng, ingénieur nga, dimbali. Donte dañu naan nañu prolonger ba fekk 4 ans, 3 ans pour affaire bi normal, ñu door a seet ku ñuy jox réew mi. Parce que buñ joxee keneen réew mi, beneen affaire la. Te ma dëgg lay wax, damay dégg sax ñu naan non, ah dañuy def lii, ñii dañuy sàcc xaalis bi, ñii dañuy def nii. Ma ne c'est normal. Yéen ku la yàppal, ku la feesloo moo la yàppaloo. Léegi dañuy jëlaat beneen nit, jox leen pouvoir bi, ñu sarsi seeni poche, sarsi seeni armoire ba mu fees, jël ba. Mais loolu Sénégal moo mel noonu. Man loolu gisuma ko si muy gàccee, parce que xam nga leneen moo si nekk. Ñaare dañuy wax te li ñuy wax duñu óor. Xam nga yow yaa mën a yem, dañuy reer tëdd nelaw. Ñoom ñiy wóor dili ñoo xam fu ñuy dilee, ndax dégg olof yi ma la wax. Tey jii ñun Sénégal, li ñu war a ñaan mooy Yàlla na nu Yàlla dimbali ba pétrole bi ñu mel ci comme nii si réew yi mele. Te am na lu ma dégg si ñoom jàngkat yi ñoo ko wax, ah ñoo ne ma ne nanu wax tënk, mais dama wax ne pétrole bii, dégg naa si ñoom ñu ne mooy pétrole bii gën ci pétrole yi, gaz bi gën ci gaz yi la. Waaw, léegi ñun duñ sant Yàlla. Lu ñuy ngeroo xa ŋaayoo, ngeroo ŋaayoo la àndul. Buñ ko fi def, bu ko fi kenn def.